Thierno di mag si Mamadou Fall Gora Woli, directeur adjoint au maire. Ah, dañu am kontante parce que lii waxoon na ma ko ca ginnaaw ni ma am na ay jamono mu ngi woon Kolda, Ziguinchor, am na xale yi mu yoroon foofu. Xale yi def nañ gëstu ba xam numéro am di ko woo, mujjee créé benn groupe dugal ko si biir, muy am nouvelle xale yi, xale yi di am nouvelle am. Ba semaine passée mu ni ma xale yi kat nee nañ dinañ ñëw Ndande, dinañ ma gane seet si. Ah, loolu de kontaan nañ si, ndax boo fekkoon ne ñu ngi ñaanal d'abord suñu waajur ya, muy Papa Gora Woli Fall moo nekk ci kaw nii, moo ñu jaboote woon. Boo fekkoon ni la mu defoon ci ñun dindi nañ ko, wala yoon ba mu ñu waxoon jaaruñu si, lii du mën a am tey. Ndax yàgg nañu digal ñu góorgóorlu si liggéey ak jaamu Yàlla. Ci loolu nag ci lañ nekk ba léegi nii. Moom bi muy nekk Kolda yàgg na, xale yi wax nañ ko, bi muy ne Ziguinchor tamit yàgg na. Te macha Allah, Ndande gi tamit muy dëkkam, dëkku maamam, bi mu fi ñëwee gis nañ li mu fi nekkee ba Yàlla dogal mu nekk fi directeur. Ni koy ñaanal mu gën a am ay grade yu gën a sori, ndax li di yéeneem mooy defar Ndande, defar xale yi Ndande. Dafa yàgg bëgg xale nag. Lii wax dëgg am na solo lool, kontaan nañ si. Man bi ma amee sama taaw en 93, moom laa ko tuddee. Donc nekk nañu ay mbokk, mais nekk nañu ay xarit tamit. Lu mu yëkkati ñëw toog wax ak man. Magel gi sax bariwul noonu li ma ko magee, mais bu mu yëkkati day ne kii mooy sama mag. Cër boobu rek dafa doy sëkk quoi. Te bu ko neexoon diiroog man mbagg wala lii maa la ëpp lii, maa la ëpp lii, mais déedéet, du feeñ si moom. Tey bu ma ñëwoon këram, lu ma soxla si moom dinaa ko yóbbu. Bu ñëwee sama kër tamit pare. Man dama des si kër gu mag, moom Yàlla dogal mu am kër fii. Mais xew-xew bu mu am, gàmmu Ndande bi di ñëw, tabaski, tamxarit, day tëj këram ñëw ci kër gu mag fekk si ñu foofu, ñu def fête en famille, bu ngoonee ku nekk ñibbi. Donc ñi ngay ñaanal Yàlla gën ko jàppale. Waa xale yi nag ñoom kontaan nañ lool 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 si ñoom, ndax lii ngeen def nii, certes monsieur Fall ngeen ko defal, mais ñun la famille ngeen ko defal. Famille Gora Woli Fall ngeen yëkkati. Te loolu moom fu ñu toll, ñi ne Dakar ak ñi nekk fii, xam naa affaire bi daf ñu bett nii, mais bu du woon loolu di ngeen fekk mbooloo bu leen jël. Te dinañ xool ak monsieur Fall, bu fekkee Dakar moo leen di gën a arrangé, dinañ am fu ñu leen di recevoir Dakar. Mais ñëw bi fi moom kontaan nañ si, mais pour bañ leen sonal si dara rek, mën nañ am fu ñu fekk Dakar ñu recevoir leen foofu, famille bi yëpp ñëw, parce que macha Allah famille bi yaatu na. Ni mu ko waxee léegi, kii di bëgg a jël parole nii, imam moo waroon jiitu, mais dafa génnoon. Suñu rakk papa la te bañaluñu dara. Suñu yeneen cousin ñi ngi Dakar, suñu yeneen frère ñi ngi Ndande, mais ñu affaire bi bett nii daal moo ki, mais kontaan nañu lool lool lool. Te di ñaanal xale yi ni ñu ko waxoon buñ jullee léegi, ku si Yàlla jox xëy, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ku si amagul xëy, Yàlla na la Yàlla jox xëy. Yàlla na Yàlla jox leen njaboot bu barkeel, ngeen dem ba ay tuddante ay doom ci seen biir. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax li indi lii dina indi leneen. Ndax kat kóllëre ni ngeen ko sàmmee noonu la ko Yàlla santaane. Ndax ay 93 ak 96 ak léegi yàgg na. Seen xel nekk ci ngeen ñëwaat ni monsieur ba ñu doon jàngal lay seeti. Te xëy na moom bu xoolee du woon moom rek moo fa nekkoon monsieur. Yàlla wërsëgale ko ngeen topp tànkam ba fekk si ko si dëkkam. Ah, loolu rëy na si ñun, rëy na si ñun. Donc ñi leen ñaanal tànk boo leen fi jéggi ñëw fii, Yàlla na ko Yàlla soppi yiw, Yàlla na ko Yàlla soppi fay bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla soppi ubbeeku wërsëg. Yàlla na ngeen dem a dem ba nekk mag, ba dund ba doyal, di tuddante seeni doom. Moom tamit ñu koy ñaanal lu mel noonu, mu wëlbatiku di leen seeti. Te xam naa ni bu fekkee jàpp na bisit, ñun duñu fi bàyyi, ndax mooy ñun, ñun ñooy moom.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Di nuyaat sax laay wax turu Mamadou Fall ak ci turu famille bi yépp, di leen sant, di leen gërëm. Man de xam naa ni mbégte mu Mamadou Fall am, mën naa ni am naa junney mbégte mu raw loolu, ndax lii dafa rëy. Fii la jógee dem Casamance. Kon ñun suñu xel dani ni bi mu demee Casamance, wax dëgg Yàlla, lu baax rek la fa nekke woon, ndax bu fa nekke woon lu dul noonaa tam, su ngeen ñëwee mënuñu dara, xanaa jatt aw loos. Kon Yàlla nag, comme Yàlla defal nañu, liggéey na fa kemtalaayal kàttanam ba ngeen am yaakaar ci moom ñëw di ko seeti. Ñun dey loolu sant nañ ci, gërëm nañ ci.
Waaye Mamadou day nin ko xamee nii, ba mu màggee ba ni muy jàngee, góorgóorlu ci njàngam ba lii am tey jii nii, liñ xam ci moom mooy am kilifa, nangoo liggéey. Loolu lañ xam ci moom, suppikuwul benn yoon, malgré que li ko Yàlla fal, li ko Yàlla jox, ndax Yàlla mooy joxe nguur, moo ni maay jox nguur ku ma neex. Lii ko Yàlla jox, wanewu ko fenn, doxewu ko, waxewu ko. Nun daal nu ngi kontaan nañ ci moom, di kontaan ci yéen ñii, ndax lii ngeen def rëy na lool. Kii bi ñu jógee ca jàkka ja, ma koy wax ni ko Mamadou nee na ma dafa am xale yu koy seetsi. Mu ni ah, gone de kuy lebal bay boo nga lebal ko lu baax, ndax du fàtte. Kon nag sant nañ Yàlla, ndax xam naa ni li ngeen leblente woon e fàttewu leen ko, waaye moom it fàttewu ko. Waaye noonu de suñ xel dal na ci moom, xam nañ ni fu mu nekk itam jiitu nañ ci moom. Gis nga fi mu ne nii, gone boo ko yoree teg ko ci yoon, jiitu ci moom, keneen du ko fëkk. Kii nag moom catuwuma ko, waaye xam naa ni kenn mënu koo fëkk. Lu dul lu neexul Yàlla du ca nekk. Maa ngi koy sant seen kanam, fa sant yem, di ko sant fa mu tàmbalee ba fa mu yem, maa ngi koy sant. Ndax gis nga ak mbokk dafa am solo. Yéen ñi ma dénk leen loolu, ngeen di ko bàyyi xel. Képp koo xam mën naa dox lu rafetalu mbokk, na ko dox, ndax siñante Yàlla ak mbokk di ko siñante woon ak Yàlla. Yàlla daf ko doon bëgg a wàcc, mu ni ko déet, may ma tuuti, toog tak ca kaw. Mu ni ko lu tax doo wàcc? Mu ni ko damay bañ ma wàcc ñu dog ma. Mu ni ko wàccal, ku la dog ma daw ko dog ko ba ilaa yow mi diin. Kon mbokk ku ko mën a dox, rafetal ko, def ko. Te kat dëkkandoo dafa am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay jàpp dëkkandoo di ci wax, di ci wax, di ci wax, ba benn saaba ni ko ndax dangaa bëgg a wax ni dëkkandoo bu dee boroom dëkkandoo mën na koo doon? Mu ni ko déedéet, waaye nag masalan ku ne ca Casamance, ah, dëkk ndànd gi ne ca Casamance, bu ko dara dalee day bala ñu ko yëg waa Casamance a koy jëkk yëg. Looloo tax mu fonk ak mbokk. Kon man maa ngi leen sant di leen gërëm, ah, ndax di leen ñaanal itam, ndax Yàlla moo ko wax, moo ni ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Waa nun pourquoi ñuy yaafus bañ a ñaan? Comme moom Yàlla lim yor doyewu ko dara, yor na ba giijal. Kon nañuy ñaan, nañuy ñaan, nañuy ñaan. Man de fu ma jullee damay ñaan ba daanu ci suuf, ndax li mu yor bari na torop, mais ku ko dul ñaan du la ci may de, du la ci may. Gis nga balaa bii ngay gis nii, ku dëkkoo ñaan mën nga cee mucc. Te Yàlla da koo wàcce ndax ñu sàggan ñi. Waaye tamit du gën jigéen jullit bu xaw a sàggan tuuti mën nga cee am de. Jullit boo xam ne bi daa ub gi bi ñam mel ni ku réyee ñaan te du tudd Yàlla, mën nga cee am. Kon nañuy ñaan, nañuy ñaan, di bari lu ñuy tudd Yàlla, bari lu ñuy julli ci yonent bi. Loolu mooy dëggal ak njullit. Boo dee jullit nga, da ngay bari looy julli ci yonent bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy def ba xaaju guddi nga toog jàpp ba sell di ko tudd, bala ngaa dee di nga ko gis. Kon de ngeen bàyyi xel loolu. Ñu ngi rafetlu jataay bi, di kontaan lool. Fa ngeen jógee sori na. Lii mooy wane ni li ngeen di def lu dëgg la ci yéen, ndax Casamance du fii de. Casamance du fii. Man dem naa fa, dem naa fa, waaye xam naa ni daal dëgg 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 lii ngeen def lu rëy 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 la ci famille bi. Famille bi di Yàlla def na maa ciy des ci kii mag ñi fi ne woon, Yàlla jël na leen. Waaye man de kontaan naa kontaan goo xam ne gii yegg na ci man fu soree soree sori, te ma bëgg jullit yépp roy ci yéen, ndax lii mooy li am solo. Nit day rafetal. Nit même bu la nit tooñee sax te nga mën koo baal, baal ko. Boo ko baalee am yiw wa ca Yàlla. Waaye nag boo ko toppee mu topp la 40 guddi, lu ngeen ñaan Yàlla, Yàlla du ko maye. Kon nit même bu la wóoree ni moo la tooñ sax, baal ko. Nit dañu ko tooñ sax muy balu. Tubaab yi li ñuy bon bon, koo ci def nii mbagg bala ngaa jàll mun la excuse, baal ma, te mën naa am sax yaa ko tooñ. Waaw, pourquoi ñun ñi nga xam ay jullit leen, am na lu nu tënk, du nu mel noonu? Nañu góor góorlu, gëm Yàlla te wóoloonte, wóoloonte, te ku tane sa moroom dimbali ko. Lii ngeen def ne bari bokk na ci li nga xam ni moom la ñépp di wax. Ñu baax ñii nga xam ni ñoo fi nekkoon te jóge fi, lu ñu leen di tagge paase wu lu dul ak mbaax. Ñoom dañ daan julli, ñu nit ñoo ngi julli. Dañ daan jàng alxuraan, ñu nit ñoo ngi jàng alxuraan. Waaye fii mu toll nii, boo nee Touba wala nga ni Tivaouane wala nga ni feneen, ñépp jóg dem. Lu ko waral lu dul dañ daan jéggale di baale.
Sëñ Touba ba mu jógee ca tukkeem bu métti ba, ba mu ñëwee, tubaab bi am na lu ñu ko def lu ko naqari, waaye daf naan irhal jamihi la daal di wax, ah, baal naa ñëpp. Kon nag ñun na ñuy baale tey taneente, ndax fi mu toll nii loo muus muus muus, bu ñu bokkee classe, bokk defandoo diplôme, ma at mi nga at mi, Yàlla dalay jox wërsëg, man mu xañ ma ko. Moo tëddee noonu jamono. Mais nag bu mu tax bu ma ëppalee, bu ma la ëppalee ma won la ko, déedéet. Boo ko defee rek da ngay daal di bëgg a soxor. Lu Yàlla jox nit ki, nungul ko ko. Boo ko nungulee rek Yàlla yokk la. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggulu nag ci jataay kii bi, nu mu tuddati, yoon wi, ndax vraiment sori na trop. Di ngi leen di jéggulu, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan li ma waxoon ci suba: képp koo xam ni kii amagoom xëy, Yàlla na la Yàlla joxum xëy. Képp koo amum xëy itam, Yàlla na Yàlla barkeelal la ko. Ndax fi mu toll nii, bari le barkeele moo ko gën. Bari na ku yor ay millions yi millions te ba léegi amul kër. Bari na kuy fayu 20,000, barkeel na ba mu am ca kër. Kon nañ ñaan barkeel le. Bari le amul solo de, boo barkeelee rek moom solo. Ndax ba yawmal xiyaam, sooy julli di dem ak a ñëw, julli ñëw, mu ne la benn bis ñu ne la sujjootal ci aadama rek, la dal Iblis mën na laa dal. Cëg rëy moo koy indi. Ndax Iblis dañ ko ni sujjootal ci aadama, mu lànk ni duma ci sujjoot, ndax dañ koo bind ci ban, man ñu bind ma ci sawara. Kon nag maa ko gën. Kon rëy dikk na. Kon nanu bàyyi xel loolu tey góorgóorlu, nanu bàyyi xel tey góorgóorlu te gëm Yàlla, te gëm Yàlla. Alxuraan sax boo koy jàng ba àgg fiñ la ni nga gis ni fii dañ ñëwoon Iblis sujjootal mu lànk, yow mi jàng Alxuraan benn baat dootoo ko siqiti sujjootoo, foog nga sujjoot. Loolu lépp Yàlla cërale ko doomu aadama. Kon doomu aadama na xam boppam, xam ni li ko Yàlla may lu rëy la. Li Yàlla may doomu aadama mayu ko kenn, te ko lànkal Yàlla xaw ma sam pexe. Kon maa ngi leen sant di leen gërëm.
Nekk sa tur ak sa sant. Bon, balay ne kii nag dama bëgg a tàmbalee maanaam ci gërëm jigéen ñi, gërëmal leen monsieur Dieng mii, parce que wax dëgg Yàlla ci suba bi mu fi ñëwee ba léegi, macha Allah, lu nekk tegal nañ ko. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom ci ñoom laay commencé. Bu loolu weesoo damay ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo ñëw tey seet suñu directeur muy doyen monsieur Fall. Sant di leen parce que ñaan gi moom yaakaar naa ñoom ñaanal nañ seen bopp ba pare, parce que li nu def wax dëgg Yàlla moom tuyaaba moom mënu cee ñàkk. Parce que yow koo xam ne mi ngi la yoroon depuis 96 la ngeen nga kii yoon nga jël décision tey ñëw seet si ko, vraiment def na lu rëy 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 rëy. Loolu nag ñi ngi leen ciy sant ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom école muy suñu directeur, am nañ ci mbégte mu rëy rëy rëy. Di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal leen i promotion yi promotion. Comme ni ko suñ grand bi waxee rek, képp koo xam ne amoo ci xëy, Yàlla na la Yàlla defalum xëy, ku ci am xëyit Yàlla na la ko Yàlla yokkal. Muy yéen ñi nga xam ne teew ngeen ak ñi nga xamante ni bëggoon na la ñëw mais xëy na am nañ empêchement ba ñëw ñu, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu ngeen àggee nee leen leen wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci ñëw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal aussi ngeen delluwaat ci jàmm ci seen famille yéen ñëpp ci jàmm ak salaam, lépp am jàmm. Bu la weesoo nag damay ñëw ci suñ directeur muy directeur Ndande Ka, di wax au nom de tous les collègues, parce que yaakaar naa jarul sax ñuy wax parce que présence su ñii rek wax na kii na ko moom ba pare quoi. Parce que ni mu mel la, wax naa ko léegi kii, nee naa ko ni mu meloon ak yéen lu ko raw la mel ak ñun fii, parce que ñun mooy suñu directeur mais jàppewuñu ay ñoo xam ne ñi maanaam dama leen a supérieur maa leen di commandé ak affaire yooyu, ay frère petit frère la ñu jàppe conseiller, te tamit lépp lu baax mu duñu ko def loo. Ba école boo fa demoon tey da nga naan école bi tout ñëpp ay benn benn mbokk la, da nga naan presque ñoo bokk fu ñu jógee, te Yàlla xam ne bokkuñu fu ñu jógee. Lépp nag moom ci moom la ak mbaaxam, ak mbaaxam moom. Donc li ñuy def mooy ñun di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, def ko muy doon magum lislaam, def ko mu màggata màggat ba dund ba njaboot gi di ko yóbbu màgga. Parce que wax dëgg Yàlla lu rafet lu ne da koy def, lu rafet rek moom xamul lu ñaaw, lu rafet rek, lu rafet rek. Wax dëgg Yàlla ñi ngi koy sant bu baax a baax au nom de tous les collègues, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Waaw, parce que vraiment suñ directeur la, suñ grand frère la, lu baax rek la ñuy def, lu baax rek la ñuy diggal, lu baax la ñuy def. Ba ci école bi sax ma boo gisee résultat muy am ay résultat année yëpp résultat yu baax ci moom mii la, parce que ni mu ko manager la, jox na ku nekk sa gëdd, ku nekk la nga war a def xam nga ko, du la ci sonnal, du la ci def dara. Ba boo duggee yow sa classe lépp loo war a def di nga ko def.
Parce que doo fa duggee ak xol bu tàng naan directeur bi yuuxu na ma ak directeur bi kii na ma. Te bu ko neexoon tey fee lay toog. Tey boo amee kii, boo ñëwee ni ko lii mu la lam ca kii mu def la ko, conseil yam ca war a def aussi mu def la ko. Loolu daal ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Donc loolu daal ma gàttal foofu kàddu yi mooy li nga xamante ni waroon naa ko sànni. Xëy na lu ëpp loolu sax waroon nañ koo mën a wax, mais daal loolu daal laa ci kii sànni pour l'instant. Di ko sant di ko gërëm daal, di sant ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wasalaam, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. May wax dang encore, dama répété waat rek lu ñuy wax ñëpp, parce que au nom du directeur de la zone damay wax d'abord bisimilah sama élèves yi, anciens élèves yi, parce que sama élèves lañu. Leen wax ne vraiment kontaan nañ lool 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 lool, parce que ñun jàngalekat yi lañ am. Jàngalekat kese mooy ñaan jàngal nit bu raw. Kenn nangul kenn rawul la mënul jàngalkat kese mooy ñaan Yàlla am élève président, élève ministre, élève leen. Kon ñun nag suñu war a def lu ñu war a def. Kon ñun nag ñun am nañ stage aussi. Sama nee na ñaan ëpp sax mun naa dab borom. Waaw, mais dañuy wax rek nag aussi wax sa mbaax morom waaye sa mbaax dara. Léeg wane ne aussi Fall wax na ko li la wane na parce que nga jàng élève bu nekk tout tànk ba mu mag, ñi am ay borom kër, ñi am ay jabar, ay soxna, am ay doom, am ay sët, di wër seeni jàngalkat parce que am na lu fa def. Aussi di wax aussi doyen Fall war nañ yor ñu xale yi parce que day tax lu mën benn def fukk. Li aussi di leen seedeel na leen ne ku baax nga nii, parce que man j'ai fait Fouta 7 ans, 8 ans, ñëw zone Colom. Keroog bi ma nekk directeur école Mbédiène, moom ñu ko accueillir nam ah yow ne yaa ngi doon jàngalekat nag bu ngeen jël ay enseignants, ay borom bopp nga war a am liggéey. Et il m'a conseillé vraiment, waxoon lu baax ba macha Allah tey jii sama école bee amul benn problème, Yàlla ak moom la. Kon nag wax ju gudd gàtt parce que sama xol dafa tooy, parce que ne ku baax nga nii, ku baax nga boo nee man maire la man leen, mais yéen a ko teg ko fële. Boo monsieur le maire bàyyi loolu waaye, bàyyi loolu waaye, enseignant la rek. Kon boo yefam weesul loolu. Kon ñu koy ñaanal njaboot Yàlla barkeel, njaboot Yàlla barkeel. Te li war ko sama xol vraiment ku baax ku ñekk ñaan nga nii. Di seedeel mbokkam yi ne leen ne monsieur Fall ku baax nga nii. Man boo sama bopp la wax de, jeune la, yore école, dix école, mais chaque fois damay conseillé boo yore ay borom xam-xam ni yow ni ngay def te moo rëccu ma ko nag si laalu parce que moo fa jiitu wan ma yoon bi. Kon nag encore une fois de plus doyen Fall jërëjëf, yal na Yàlla barkeel, Yàlla barkeel njaboot gi, guddal say fan, te xale yi aussi nga jàngal ba ñu am mbébte lépp pour ñu waaye bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla may promotion, Yàlla guddal seen fan, guddal seen cër, surtout ça. Yàlla bu Yàlla guddal sa fan sa cër rek maa ngi ko dara lépp rek après day ñëwaat rek. Yàlla Yàlla guddal suñu fan te Yàlla bu ñu si balaa ak musiba. Et vraiment lépp lu fa waay ñaan Yàlla na ko xol ba tooy nag. Wax dëgg Yàlla jàngalkat moo xam wax dëgg Yàlla li la am vraiment di sant rek, di sant bu baax, merci beaucoup.
Monsieur Fall, di nuyu toute la famille, di nuyu collègues yi ma àndal, waaye tamit di dolliwaat sant ci monsieur Fall. Vraiment monsieur Fall da di ki nga xamante ni kenn la si ñun. Waaw, ba mu ñu yoree certes ay gone lañu, mais tey moom wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba ci kanam lañu rendre compte nii, donte avant boobu sax xamoon nañ li mu yéene ci ñun ak liggéeyam ci ñun. Ma seede ni mbaax la ñu woon, laabir la ñu woon ak dëggu. Monsieur Fall sax ñi nga xamante ni ñun léeg-léeg mu dóor ñu ci classe bi, mais loolu yëpp tey lañ ko gën a fonk. Ñëpp dañ koy seede ci groupe bi, ndax lépp rek ci dëggu la ko tegoon ak ci njub. Ba tax na ñun tey bu ñu nekkee nii ba am lu ñu am tey, Yàlla xam na ni grâce à moom la. Du moom kese moo ñu jàngal, waaye moom ci boppam lu mu def si ñun kenn defu ko ci. Moo tax du amuñu lu dul sant ko, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Vraiment Yàlla barkeel ko, barkeel njaboot gi, te may ko mu gudd fan lool, fekke njëriñ njëriñ sëtam, te Yàlla may ko wër. Waaw, Yàlla may ko sutura aduna, may ko sutura alaaxira, te barkeel njaboot gi surtout. Vraiment di seede tamit ni ñun ñëpp ñoo méngoo ni woon dañuy ñëw. Yàlla dafa dogal rek mu am ñu am empêchement, moo tax ñu xaw a néew nu ñu ñëwee, mais ñëpp seen xel a ngi fi pour rek ñëw monsieur Fall gis ko. Keroog bu ñu créé groupe bi, daanaka munoo toog 30 minutes boo duggul doo mun a lire message.
Tout le monde, ñëpp amoon engouement bi nga xamante ni dañ ko namoon, parce que ñëpp dañ ko daan laaj, certes, donte amuñu woon contact am, mais Yàlla buy defar ay mbir nii la koy defee. Yàlla dafa jékki-jékki rek yëpp lépp yomb. Te loolu tey la ma doon wax souvent, gis nga Yàlla ku mu naru ta fay du la liggéeyloo. Monsieur Fall nag Yàllaa ko defaloon sutura googu, vraiment mu yor ñu di liggéey si ñun, di liggéey si ñun. Yàlla nag moom du fàttee dara, donte 10 at tegu na ak ay at yu ci topp, waaye Yàlla tey lii la dogal ñun ñu ñëw fii. Ñëw bi nag xem nañ ko lool. Waaw, bu ñu sañoon neneen la ñu ñëwee, waaye ngeen jàpp ni monsieur Fall bi ñun ñu ngi seede ni ku baax la. Waaw, ñun ñu ngi seede ni julit la, ñun ñu ngi seede ni xol bu rafet rek la ñu yore woon. Ba tax na tey ñun ñëpp ñun moom la ñu roy, mooy suñu kilifa daal. Waaw, suñu xarit la, suñu baay la, suñu mag la, suñu kilifa la daal. Waaw, lu mu wax ñun ci lañ ne, lu mu waxul newuñu ci. Ba tey lañ ko gën a jox cër. Waaw, tey lañ ko gën a jox cër. Tey ñun ñëpp raan nañ kon ñu bëri jaar yor nañu, mais ñun moom la ñu Yàlla séddee daal. Moom la ñu Yàlla séddee ngir baaxam rek lu mu def ci ñun. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di ñaan ñëpp Yàlla Yàlla barkeel famille bi. Famille Fallène bi ñu fi jógee yal na Yàlla xaree leen àjjana. Waaw, ñu fi des nag yal na Yàlla guddal seen fan te may leen wër, sàmm njaboot gi ba lépp li nga xamante ni sumu ngeen ko ci rek Yàlla def ko mu kawe seen jot lool lool lool. Di sant monsieur Fall bu baax, di sant imam, di sant waa kër gi ñëpp, mag ñëpp, collègue yëpp, ñu leen nuyu bu baax a baax. Di sant sama camarades yi ma àndal, di sant soxna yi bu baax a baax a baax. Gis nañu daal ni ngeen ñu terale, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, macha Allah. Jërëjëf monsieur Fall.
Kenn ku ci nekk sa tur ak ci sa sant. Mënoon naa bañ a wax sax parce que li ma bëggoon a wax lépp sama kilifa waxal na ma ko, sama mag waxal na ma ko, sama adjoint directeur yi daal waxal na ma lépp. Mais nag ñii mën ñu déplacé wu ba fii ma ci bañ a sànni ay kàddu. May wax am naa mbégte bu rëy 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 tey jii, parce que xale yi nga xam ni ñoo ñëw seet si ma tey fii ci Ndande di sama dëkk, ba ma leen di yor moroomu kii lan, ay 10 at lan am, 11 at, 12, ki ci magoon daal 13 at la am. Ñu toog 24 at, dégguma leen, dégguñu ma, gisuma leen, gisuñu ma. Àddunay dox di dox di dox di dox di dox ban daje ndax kii nouvelle technique yi, technologie de l'information et de la communication. Keroog bi nga xamee ni njëkk na noo jokkoo ak man di vocal, kii dafa jooy, muy Umu Jaar. Ñu newoon samay xarit, rawatina kii samay, ñoom ñëpp samay xarit la noo. Dañ mujj dem ba dépassé sax cadre maître ak élève, parce que fa ma dëkkoon dañ fay ñëw di ma seet si. Ma ni du feet amee Noël, Pâques yëpp dama leen daan jàngal. Bu ma jógee Ziguinchor nag, Dakar laa def 2 ans, ñëw Ndande. Bi ma ñëwee Ndande, école ñoom El Hadj Mbaye laa dem, fekk la ñoom ñuy def CM2, ma yore CM1 ba école ñii. Bi ma jógee Dakar en 2003, boobu kii mi ngi doon def CM2 école Ndande 2, man ma yore CM1 ba. Ñu nekk xale yoo xam ni xale yu baax daal. Xam nga xale moom doo koy lebal, lebal ko lu baax. Parce que man lii ma doon def, dama leen doon jàngal rek, dama doon def sama devoir. Lii lépp séntuwuma ko ci woon, mais Yàlla def nag ba ñu gisee man leen lii ngeen def, defuma ko, defu leen ko, Yàlla moo ko def. Te am na lu ci suñu borom nam. Comme ni mu ko waxee, ay kilifa lan ma def. Man mën naa wax léegi man maay seen papa, man maay seen yaay, maay seen kilifa ñoom ñëpp. Groupe bi nekk dañ ciy daje di waxtaan, ma leen di yee, di leen teg ci yoon, di leen conseiller ni ngeen war a def ak lii ngeen war a def. Ñoom it ñu neex a digal leen ba créer benn association ci biir groupe bi. Chaque mois ñu def ay cotisation pour gën a jàppalante, parce que àdduna dafa tëradi te doole yamul, xam nga, te problème yi bari na. Loolu ñu ngi koy matale, weer bu dee dinañ cotiser. Kii mooy trésorier bi. Donc tey am naa mbégte bu rëy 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 bi ngeen ñëwee Ndande seet si ma ci samay mbokk, ci sama famille. Comme ni ko sunu papa bi waxe, mooy sunu rakku papa, kay mooy sunu papa Gora Fall. Famille bi nag am na ñu nekk Ndande, am na ñu nekk Dakar. Man maa leen ko bañoon a wax pour bañ leen a sonal, Mais duma leen ko waxoon, ñoom ñëppay ñëw, mais nag yoon yamul ci benn. En tout cas daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal aussi. Du ma jóg ci di leen ñaanal. Sama xol tey sedd na guy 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 guy, parce que tey li ma am doo doon xool jàngalekat yi, du ma ni kenn amu ko de, mais doo ne benn ñaar, doo ni ñett. Voilà, doo ni ñett. Casamance sori na, mënoon ngeen a jóg rek toog Casamance ou bien ngeen am wuti Casamance, mais defu leen ko, man ngeen njëkk a xalaat. Waaw, sama mag bi li mu wax sànq bi muy wax sax sama rangoñ yi dafa doon tuuru. Kii mooy man, kii mooy sunu mag. Man du waxee sax waruma wax. Waaw, donc maa ngi koy gërëm, di gërëm sama papa, di gërëm sama collègue yi, di gërëm sama adjoint yi, di gërëm sama rakk, sama xarit bi nga xam ne ba nekkee xale ba léegi mosuñoo tàggali ko. C'est mon véritable ami, sama xarit. Yéen it wax naa leen ko ci groupe bi, solidarité, il faut être solidaire. Àdduna bi foog ngeen di jàppante. Ah, ku tane sa morom ba nga ko tanee nga dimbali ko. Du ngeen booloo li naan du weer kiyee rek bool. Voilà, wat mooy loolu. Loolu la. En tout cas daal kontaan naa ci ñi ñëw ak ci bëggoon na ñëw te ñëwuñu ak ñi nga xam ne ñëwuñu. Yéen ñëpp, toute la classe daal, na ngeen wóor ni monsieur Fall ma ngeen amoon ba léegi mi ngi fi, mi ngi leen téye nam leen téye woon. Di leen ñaanal nag ay promotion yu bare bare bare, Yàlla may leen wér, yokk seen fan, yokk xéewal yi, barkeel njaboot bi. Waaw, en tout cas daal comme lii lépp am na moom, dañuy déggante toujours, ñu ngi déggante ci groupe bi sax, dañuy ñaan rek mu jëm kanam. En tout cas daal kontaan naa, samay mbokk kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ. Yan Yàlla mi am fay, yal na leen fay. Te tànk yi ngeen dox, yal na ko def tànk yi barke, tànk yi yiw, ngeen delluwaat ak jàmm te seen biir njaboot.
Yéen ñi ñoo ñëw di la delloo njukkal ni rek te xeb ko lool. Waaw, di ñaan Yàlla nag yeneen toppaat yu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla jotaay bi ñu del defaat ko fi ay at, ndax monsieur Fall lii jomb ko, ndax nit moom lii mu def ñee xam da leen a fonk ba tax lii ñu def ko di ko sargal si, dañ cee kontaan. Te lii xamoon nañ dina ko am, ndax ku baax la, ku yërëm ay rakkam, ku yërëm ay waajuram. Ah, loolu moom lii moom da bettuñu woon, ndax xale yi ñu nekk muy ay rakkam da leen a yóotu taf leen ci boppam. Ñun ñii ay tantaam lanu, danoo yóotu taf ci boppam, te loolu lépp ak mbaax rek moo ko waral. Lii moom dañ cee kontaan loolu, ndax mi ma weex ma ko man ko loolu moom jomb ko, ndax nit fu mu dem tamit def fa lu baax. Ña ko ña fii dafa defuloon lu baax tey duñ ñëw fii di ko sargal. Su fekkoon ne tey dafaa dóorub élève ba gaañ ko, ay mbokk ba nëga ni ñu ngi koy wax. Kon du ñu def, du ñu ñëw, ñoom it duñu def lii di ñëw di ko sargal. Nit moo tax nit fu mu nekk rek def fa lu baax. Te fi mu ne nii ni mu def nii ak njabootam fu nu mën a ne lu baax rek lañ fay am, lu baax rek nga fay am. Moo tax def lu baax lu mat a sàmm, ndax bu fekkoon ne tey yóbbu nañ ko Casamance mu nekk fa di def noo xamante ne lu jaaduwul la, muy dóor seeni doom si ñoom dañuy yàkkam sax, kon at yam fam sa du ko fa am. Kon dañ koy yàkkamtee transféré di kii daal na génn suñu dëkk. Waaye comme wane na fa yar, wan fa teggin, wane fa njullit, wane fa ak njàmbaar, ba tax tey lii ñoom ñu di ko topp ba nëgëni, ak njàmbaaram rek moo tax. Njàmbaar googu nag ba nëgëni bawu ko, njàmbaar googu ba nëgëni bawu ko. Xanaa nag ñu di ko ñaanal muy ñaari soxnaam yi mu yor ak njabootam gi mu yor ak kii ñu yor, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, may leen njabootu barke, may ko lii mu am Yàlla na ko na Yàlla def jàmm, defal ko ak njabootam, defal ko gudd fan ak wér. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Bëggoon naa bañ a.